Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Cilmaxa Mbaxool ak ca Mérina Dakar nekk ca diwaanu Thiès, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coowal Adji Sarr Ousmane Sonko, ki fi newoon procureur de la République Serigne Bassirou Gueye di si addu tey ci ngoon, muy tontu ci tuuma Ousmane Sonko teg ci kawam ci ne dafa falsifié PV enquête bi, maanaam dafa soppi li woon ci PV bi. Keneen ki ñuy xaar ay kàddoom tam tey ci ngoon di Aminata Touré. Moom Mimi Touré nar a fësal taxawaayam gannaaw bi ñu ko dàqee ci Assemblée nationale bërki démb. Ñaari prisonnier xëcc ca kaso bu Mbuur, mu bokk si kenn ci ñi fàttoon benn doom France bu jigéen bu dëkkoon Somone bi ci 4 heures du matin la ñu fàq, kenn gisu leen. Pënd bi wureegul ci coowal rapport Cour des comptes ñeel yorinu koppar yi ni jagleeloon xeex mbas mi di Covid 19, waaye Institut Pasteur leeral ni taxewuñu laalewuñu ci li ñu wax ne waa ministère de la Santé dañu daan yokkukaay ngir garaawal mbas mi. Askanu Saly fas yéene wàcc ci mbedd mi amal doxub ñaxtu ci njeexitul ay bés bi, ñuy wéy di laaj waa SAPCO delloo leen seen suuf di 9 hectares yi ñu ne ñoo ko moom. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi gis-gis ñuy waxtaane tey coow yu bëri yi nguur gi di jànkonteel jamono ji, moo xam mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr la, mbirum Mimi Touré, mbirum rapport Cour des comptes wala sax grève transporteurs yi. Loolu kan daañu ko waxtaanee ci gis-gis, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu ni njaay faram fàcc.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi ñi koy dox ak wàllum ñàkkum karange gu ñu nemmeeku ca diwaanu Thiès. Naka ñaari xale yu góor ñoo doon xeex ba kenn ki faat moromam, di ñaari taalibe yi nag, kenn ki faat moromam. Mbir yi nag mi ngi xewee ci quartier Darou Salaam. Njaboot gi nga xam te ne moom la ñu faat nekk ci naqar ak tiis, di sàkku nag yoon def liggéeyam ba mët sëkk ci mbir mi. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Fii di quartier Daaru Salaam ci kër famille Ñang, kenn mënul téye sa rongoñ. Dënn yi tàng na, waajur yi seen xol yéeg na, ndax seen doom ji di bàyyi laat Ñang, ay atam toll ci 15 at, jàngi woon daara, si la ko moroomam jëm paaka bi muy daw di dellu këram, si la daanu ñàkk bakkanam. Anta Malick Ñang mii di tàntam di dikk nag ci mbir mi nu mu demee.
Jàngi xasida répété jotee si kanam, ñu dem jàngi xasida répété pour ñëwee duggaat ci kër gi. Koñ bi yëpp mën nañoo seere suñu kër gi. Kenn taxawaalewul fenn, amuñu kenn xaar ma yàlla, xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Ci ko jëm xoon xawma lu tax mu jëm ko, ndax nee 2 fan la jàng seegul ci daara ji, gëj na ci daara ji lu ma 3 weer. Man daal toog naa di leen déglu ñuy ñëw. Gone yu ndaw yi ñëw nañ, kii ñëw ni ma yaay jam nañ diw, ma tëb dajeeg moom fii mu miir daanu daa di dee. Man leen dee na, ñun ma deewul, man leen ñàkk nañu, dee na. Waa léegi ay baayam ak i nijaayam dem nañ hôpital régional. Léegi buñ ca jotee ñu daal koy jébbal suñu boroom rek, fañ jébbal ay maam ak i baayam Tuubaa bàq ya.
Tantam jii de nee na lii ñu nemmeeku ci réew mi de doy na waar lool, rawatina quartier bii ñu dëkk. Nee nañ violence bi, jamante bi bari na lool.
Ñàkk yar gi bari na, ndax danga yar sa doom fa nga ko war a yare, teg ko ci yoon mu xam yoon woowu. Ku yarul doomam ca àll ba ñëw bayangal doomam, ñëw faagaagal sa doom ci lu dul dara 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 dara, du mujj fenn.
Daaru Salaam nag di quartier bu siiw. Ginnaaw weer yi ñu génn, am na ñaar ñoo xamante ne faat nañ leen fi, rawatina taalibe bi nga xamante ne ci quartier bi moroomam faatoon, gasoon ba mu xóot suul ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ñàkkum karange ba léegi mu fekk rek ca Dinguiraye nekk ca diwaanu Bambey. Foofu tamit askan wi nelawal tëdd bay xandoor. Li ko waral mooy nag ay agresseur yu fay nekk di lëmbe, di sàcc ak di def yeneen, rawatina nag jur gi, ay xar ak yu ni mel. Fan yi ñu génn rek am na genn góor goo xam te ne dañ ko agressé ba pare daal di sàcc ay xaram yóbbu. Babacar Diouf.
Mbir mi fi mu toll nii jéggi na dayo. Yematuñu rek ci jël alalu askan wi, dañuy fexe sax gaañ leen bu mel ni lu leen neex ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Dinguiraye de. Askan wi nelawatuñu ba yandoor ndax càccum jur gu bari.
Nappaaje di jël suñu alal ci wax dëgg Yàlla àndut ak suñu tey bakkan. Te bu fekkee yëg nga leen sax ba jóg di yëngu, ñu gaañ la wala ñu rey la, te du tee nag ñu yóbbu li nga xamante ni moom lañ bëgg na yóbbu.
Ayu bés bi ñu génn, mu mel ni cib film, ab kër bu lëmm la ay samba boy wër ak i ngànnaay ba sax gaañ borom kër ga, dañ ko mujj yóbbu hôpital.
Ñu am benn dëkk bu ñu attaqué, ñu koy wax Njaalige. Bi ñu demee nag, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fa benn mag bu jiital juram. Xam naa ci guddi gi rek ñu dem ci biir kër gi, waaye dañ ko encercler, maanaam tànn ca xar ya nga xam ne moo gën a baax te moo xam ne moo gën a nekk race, ñu jiital ko yóbbu.
Waaye nag moom mi nga xam ne mooy borom jur gi, bi mu leen yëgee dañoo jëfandikoo ci moom seen coobare, maanaam noonu ñu baaxoo def rek cor ko. Bin ko coree tamit ñu daal di daw, mu am nag ay gaañu gaañu yu métte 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 yoo xam ni moo dal góor gi ba yóbbu nañ ko ci hôpital bi fi woon gën a jege, muy hôpitalu Ceytu, waaye dañ ko transféré Bambey. Fii may wax ak yow ñu ngi ko transféré hôpitalu Lübke bu Diourbel.
Yooyu jafe-jafe yépp nag suñ ko nemmeekoo, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def di sàmbaabo yi, lu ci ëpp dara du leen ci fekk.
Tey fépp fu mën a dem dara du leen ca fekk. Loolu daal wax dëgg Yàlla doy na jàqare, doy na tiis.
Fi mu toll ni askan wi benn saafara rek lañu gis ci mbir mi, mooy fexe bàyyi li nga xam ne mooy yaram jur. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Jamono jooju nag ñaari prisonnier yi ñu téye woon ca kaso bu Mbuur ñoo daal di xëcc. Kenn si ñoom sa bokk na ci ñi fàttoon benn doomu France bu jigéen di Anna Marie Rosalie Ngom. Ñu ngi ko fàttoon nag moom Anna Marie Rosalie Ngom ci 6 fan ci weeru janvier bi ca kër ga mu dëkkoon foofu la ca Somone. Ñoom ñaar ñoon ñekk ñu ngi rëcc kon booru 4 heures du matin ca kaso bu Mbuur. Jamono ji nag ñu ngi leen di wër ngir teg leen loxo, dellu leen kaso. Coowal 9 hectares yi dox diggante askanu Saly ak waa SAPCO. Ñi nga xam te ne nag ñooy askanu Saly ne tey lañ gën a doggu ci xeex bi ngir liggéey fay amal ñu daal di koy dakkal, ndax dañu gis suuf soos ñoo ko moom. Ab doxum ñaxtu sax nam nañ ko amal ci njeexitalu ay bés bi. Dañ ci déglu Adama Bokk Ba. Adama Ba bokkoon kon bokk ci kuréel gi nga xam te ne moo ëmb askanu Saly, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Xam nga moom am na ñu mu jox ñoo xam ne xam nañ leen, jox nañ leen, ñuy commencé tabax. Am na ñoo xam ne commencé guñu mais jox nañ leen, mais dañu bëgg yëpp ñu annuler ko ndax fraude moo am. Di suñu mbokk ñi yëngatu ci wàllu droit di wax fraude, parce que lu tax fraude dafa am? Parce que détournement d'objectif, maanaam la leen taxoon jóg ak la ñu def dafa waroo. Moo tax ñoom ñu ngi lancé njiital réew mi ci boppam moom mu annuler lii. Ñuy woo itam ki nga xam ne mooy meeru dëkk bi itam bu mënee révoquer li nga xamante ne bii mooy autorisation de construire yi nga xam ne moom la def. Parce que bu fekkee ne ñu ngi continuer di dagg, kon kële ki nga xam ne moo commencé di tabax, bu tabaxee kenn def te dara fekk ko ci, mais keneen dafay ñëw tabaxaat. Kan mooy perte? Askanu Saly ñooy perte. Ñun loolu la ñuy bañ, loolu rek la ñuy xeex, xeexuñu leneen. Nañu ko bàyyi foofu, waaw, nañ ko bàyyi foofu, wala bu ñu fay def leneen itam ñu def fa loo xam ne njëriñu dëkk bi lay doon. Ñu ngi koy xaar moom SAPCO, ñu ngi xaar mu arrêté, dañu bëgg mu arrêté ko. Léegi nag bu fekkente ne bañ na nag, ah danañu dem ak moom yoon, te xam nañu dëkk bi am na yoon. Danañu def benn marche pacifique, du ñu yàq, du ñu taal pneu, marche pacifique la pour rek wax askanu Sénégal ak adduna bi yëpp, parce que Saly mooy vitrine Sénégal. Saly foo dem ci adduna bi xam nañ ko. Ñu ngi koy wax askanu Sénégal, di ko wax itam adduna bi yëpp, ne leen waa Saly am nañ lu leen naqari lool, mooy que ne suuf sii nga xam ne moo fi desoon mu am gàncax gu fa nekk, SAPCO mu ngi koy yàq.
Suuf si fi desoon, SAPCO moo ko mi ngi koy yàq, di kàddu Adama Ba doon wax ci turu askanu Saly. 8 minutes moo tegu ci une heure ca Njaxat ak Lelo nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ngay ci xibaar yi wax ci leneen, di ki fi newoon procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, tey nag mu nar a yëkkati ay kaddu ngir tontu njiitu Pastef Ousmane Sonko, tuumaal ko yoon yoon ne moom moo falsifié procès verbal enquête préliminaire bi jëm ci coow li dox digganteem ak masseuse bi di Adji Sarr, di koy jiiñ ne da ko doon sakku. Moom nag kon Serigne Bassirou Gueye, Ousmane Sonko njiitu Pastef ne moom moo daal di soppi li nekkoon ci enquête bi ngir gën koo dugal. Ki nga xam te ne nag mooy Serigne Bassirou Gueye tey jii kon nara tontu ci mbir moomu lay leeral yeeg Fama John.
Bi mbir yi tàmbali, Serigne Bassirou Gueye moo doonoon procureur de la République. Boobu ba léegi nag, Ousmane Sonko saa bu yëkkatee kàddu ci dossier bi, jam ko baaraamu tuuma, dugg ko dugg yu metti. Nee na Serigne Bassirou Gueye complot bi yëpp moom moo ko tëgg, ndax Ousmane Sonko ba mbir yi tàmbalee ba léegi dafa gëm ni ab complot la boo xamante ni gouvernement bee ko def. Ki nga xamante ni moo jiite jamono ji OFNAC, l'Office national bi xeex wàllum ger, ci weeru novembre gi ñu génn, Ousmane Sonko ni déposé na ci bureau des juges lépp luy preuve luy wane ni Serigne Bassirou Gueye moo tëgg lii lépp. Te nag benn mébét rek la am, mooy fexe ba Ousmane Sonko nekk ci kaso bi. Ousmane Sonko nag ba léegi bàyyiwul, ndaxte nee na Serigne Bassirou Gueye dafa téléchargé ay photo yu ñaaw yu jigéen, daal di kaa versé ci dossier bi. Bu ko defee ñu ne Sweet Beauté fa mu doon dàmp lu jee yu mel nii la ñu fay def. Ousmane Sonko yemul foofu de, nee na Serigne Bassirou Gueye dafa génne lépp luy preuve yoo xamante ni day wane ni Ousmane Sonko taqewul, laalewul ci mbir yi, génn ko ci dossier bi, bu ko defee mu gën kaa mën a dugal. Bi mbir yi tàmbalee ba léegi nag, kenn déggul Serigne Bassirou Gueye mu yëy ci yàbbi ci, waaye dafa mel ni nag tey ci ngoon la loolu fas yéene dakk, ndax ci janoom taskatu xibaar yi nee na dina indi ay leeral ci mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr.
Fama John kan ñuy xaar kàddu yooyu procureur bi woon Serigne Bassirou Gueye nar a yëkkati. RFM nag ci ànd ak yéen keneen koo xam tamit nar a yëkkati kàddu ñu koy xaar tey jii tam di Aminata Touré. Moom nag mi fi ne woon premier ministre, ñu daal di koy dàqee barki démb ci Assemblée nationale ci député poste ba mu newoon di poste député. Li ko waral, nee nañ dañoo gis ne dafa démissionné ci parti bi mbokkoon di APR, tax nag ñu daal di koy génne ci Assemblée nationale, di loo xam te ne nag ñooñu Mimi Touré ya nekk ca Touba ànduñu ci, ñaawlu nañ ko. Nee na li yëpp nag li ko waral mooy kan ñetteelu mandat Macky Sall bi mu àndul, moo tax nag Macky Sall di koy xeex moom Mimi Touré, waaye loolu duñ ko seetaan benn yoon. Dañ ciy déglu Serigne Mbacké Mara yor seen kaddu, ñooñu Aminata Touré ya nekk ca Touba, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Loolu ñi ngi ko doon séentu, ndax li tax ñu doon ko séentu mooy moom xamoon na ne président Macky Sall du ko bàyyi mukk te li mu bëgg amu ko ci moom. Loolu d'ailleurs bi nga xamee ne sax ñëw na seet si xalif général des mourides, mel na ne junj na ko lu mel noonu, waaye nag am na loo xam ne ñun duñ dugg ci biir, ndax loolu yëfu waxu kilifa ak kilifa la. Waaye lu mën a xew rek, dafa am jurisprudence ci wàllu gu mel noonu, muy diggante Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo. Ci loolu bi mu leen dalee, président Macky Sall jëlee pouvoir bi, dafa mel ne dem na ba àgg ak ñoom sax war leen a indemniser. Donc loolu su amee ci les mêmes faits, loolu jurisprudence la, donc fait yu mel noonu war a su ko mën a reproduire. Soxna Aminata Touré soo waxee ne par exemple moom troisième mandat du ko cautionné, loolu dama jàpp ne mu ngi nekk toujours rek ci logique am, parce que fu ne taxaw na fa wax ne d'accord ci troisième mandat. Kilifa gu toll ne moom, wax dëgg Yàlla, su ko neexee nag mu ne man nag fii laa mën a taxaw, fii laa mën a taxaw. Nag su fekkee kuñ ne ku ne fii laa mën a taxaw, ñu sàkkal la pexe, kon ñëpp la ñuy sàkkal pexe, parce que moom da ko wax, mais ñeneen dinañ ko waxaat. Jàpp nañ ne salfaañe nañ ay àq Aminata Touré. Donc daal jàpp naa ne mënoon naa ñàkk, surtout moment bi ñu ko defee, waroon nañoo tallu, waroon nañoo def lu mel noonu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen mu jëm ci kaddu yi nga xam te ne directeur Institut Pasteur bu Dakar yëkkati na ko, muy àdduna nag bu njëkk ci rapport Cour des comptes ñeel nag yorinu koppar yi njëkkale loon xeex mbas mi di Covid 19 fii ci réew mi. Rapport boobu xam ne woon ne waa ministère de la Santé dañ daan gonflé, maanaam di gën a yokku kaay yi. Loolu nag ci jamonoy mbas mi, ki nga xam te ne mooy njiitu Institut Pasteur weddi ko ne ñoom waa Institut Pasteur mosuñoo def lu ni mel, maanaam yokkukaay yi. Moom nag nee na bu leen ci kenn tudd. Amadou Alpha Sall, directeur bu Institut Pasteur, yëkkati yooyu kàddu tey jii gannaaw ngan goo xam te ne directeur Banque islamique de développement mi ngi ko doon amal foofu ci Institut Pasteur. Kaddu yi Alpha Amadou Sall ci micro Salimata.
Wàllu Institut Pasteur ci wàllu test bi dafa am ñu ko dénk. Ñaar ñun la ñu dénk. Benn bi mooy li gouvernement bi tëral, mooy ku soxla test Covid parce que da nga yëg sa yaram ay mandarga yu la yaakaar loolu da nga am Covid, da ngay dem ci ay centre de santé wala nga dem foo xam ne fii dinañ la prélever, indil ñu ko ñun ñu def test bi. Beneen pàcc bi, ku bëgg tukki, boo ñëwee fii ñu testé la. Léegi li nu gouvernement bi wax mooy bés bu nekk wax leen ñaata ngeen testé ak si ñi ngeen testé ñaata ñoom nu gis ñu am Covid. Loolu ñu koy def, buñ ko defee bés bu nekk, bu ngoon jotee ñu dajale ni tey nangam la ñu testé, nangam la ñu gis ni ñu am Covid. Bu ñu ko demee day kooku day dem si gouvernement bi et gouvernement bi moom mooy dajale ak yeneen labo yi pour déclarer. Li ma mën a wax man mooy ci li ma xam di ko gis ci ñun, nombre de tests yi ñu yónnee ak nombre de positifs yi ñu gis, amul benn féewaloo entre ñun li ñu wax ak li ministère de la Santé wax ci wàll bi ñu testé laa mën a wax. Loolu pour man bu dee ci li ñuy testé ci wàllu Pasteur, vraiment gis ma benn différence am ñun chiffre yi ñu joxe ak chiffre yi gouvernement bi déclaré ni ko Pasteur a ko joxe.
Mu ne woon docteur Amadou Alpha Sall, directeur Institut Pasteur bu Dakar. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak askanu bi xama nekk ca commune bu Djibanar ca diwaan Sédhiou. Ñoom li ñu bëgg mooy poste de santé di bërëb bu fajukaay foofule ca dëkk ba, ndaxte amu fa. Tax sax ñoom waa dëkk ba daal di góorgóorlu ba am ab ambulance ngir yombal li ñuy rawalee malade yi bu ñu feebaree. Babacar Konté, Bakary Konté.
Brikama, 7111 habitants, moom nag amul poste de santé. Bu ñuy def évacuation sanitaire, ay charrette la ñuy jël wala bokk moto Jakarta. Village bi nag ñu am nañ benn ambulance boo xamante ne may nañ leen ko association Anciens et Amis de la Casamance, ñoom nag ñoo leen ko jagleel. Jelani Diatta, président comité de pilotage.
Brikama, 7000 doomi adama ak lu ci teg ñoo fi yeewu bés bu nekk, mais amuñu hôpital. Case de santé la ñu am. Ma xamal ne léeg-léeg Brikama guddi Jigéen bu mat mat jotee, léeg-léeg balaa mu egg goudron mu wasin, léeg-léeg borom ñu am moto yi ngeen di yee pour ñu gunge leen. Mais puisque ambulance bi Yàlla dimbal nañu am na tey, loolu moo tax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin suñu xarit yi. Mais au delà loolu, ñun poste de santé dañu ko soxla parce que nit ñi bëri nañu fii, bëgg nañu poste de santé. Loolu moo tax mais def plaidoyer ndax góor gi mën a yëg ne Brikama am na soxla, soxla na poste de santé.
Association Anciens et Amis de la Casamance, ñoom nag joxe nañu 23 ambulances fii ci Casamance. Fu mu nekk nii nag door nañu benn campagne de révision technique, maanaam defaraat oto yoo xamante ne dañu am ay jafe-jafe. Jean Bertrand Badiane mooy secrétaire général chambre bu commerce bu Ziguinchor.
Campagne bu ñu nekk di def mooy ren dañoo décidé woon octroyer 23 ambulances ci Casamance tout entière, mais ñu fas yéene tamit def ay redéploiement d' ambulance. Tey ambulance bi ñu fi andi bokk na ci redéploiement yi. Entretien bi mooy maanaam dafa mel ni nit rek ku ko yor entretien bi, technicien bi AC dafa teg fii benn technicien buy occupé ambulance yi, mooy Guy Marché nekk sama wet. Kooku ambulance bu feebar fii bu yàqu moom moo koy defar, kenn waru ko defar. Bu amee tolof tolof dañ koy woo moom mu lëkkaloo ak mécanicien yi ko war a defar, ñu defal ko gratuitement.
Comité de pilotage bu village bu Brikama moom nag mu ngi ñaan autorité sanitaire yi nekk fii ci région bu Sédhiou daal leen jàppale ba seen case de santé ñi daal koy def poste de santé. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Bu ñu jógee Sédhiou dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba Yëmbal, rawatina ci waruwaay nag di quartier bu bokk ci Yëmbal Nord. Askan wa nag nee nañ jafe-jafe te ni jànkonteel jëm ci wàllum ñàkkum ndox mu sell, ñàkkum bërëbu fajukaay, naka noonu tam l'école wala ay yoon, tax sax ñuy sàkku ci maire ba mu daal di ci jukk. Aminata Ba.
Ñu jàpp ni dañ leen daal di fàtte ndax ay at a ngi ni askan yi yeewu ci waruwaay bu Yëmbal Nord amuñu benn jumtuwaay, du école, du ay yoon yu baax. Al Ousseynou Soumaré dëkk ci bile gox.
Ñoo ngi fiy jànkonteeg problème yu bëri, surtout wàllu ndox, wàllu yoon. Fii mu nekk ci ndoxu siyaan yi la ñuy naan, ndoxu pompe yi. Branchement yi wax dëgg Yàlla dafa seer, ay 400 000, 350 000. Problème mu yoon am nañ ko parce que fii mu nekk lépp lu fi baax ñun ñii waa Waruwaay ñoo ko fi def, ñoo cotisé. École moom amuñu ko, benn école privée lañ fi yor.
Bile gox amul itam ab poste de santé te jigéen ñi ñoo ci gën a lot.
Amul dara, ba kuy matu ci sare lañ lay yóbbu, lañ la yenu rawale la yóbbu la. Yàgg maar moo fi nekk ak fii nii amoo ba Roi Baudouin fa la ñuy defee lépp. Boo feebar ba xaaj guddi sare lañ lay yeb, du la gàddu, du la yenu yóbbu. Xam nga loolu ñaaw na, ñu mel ni newuñ ci biir Dakar.
Lamine Gueye di coordonnateur bu société civile bu Yëmbal muy ñaawlu situation bi nga xamante ne ñi dëkkee ci bile wàll ci banlieue de Dakar ñu ngi koy dund. Moom nag muy sàkku ci maire bi naka noonu gouvernement bi mu daal leen di jàppale.
Amuñu dara. Gis nga fële ngay seen nale abri provisoire buñ la waxee am na biir Yëmbal Nord, te Yëmbal Nord nekk ci département Kër Massar, te pourtant lu am la ren rek la ci xale yi jàngul, léegi arabe la. Donc ñu ngi lancé appel suñu maire Babacar Ndaw na ñëw gestu waa Waruwaay. Coono yi ni am balaa ñoo génn fii nii, bu yàggul dara la ñuy soog a am bus tata bu fi dugg, te yoon bi bus tata bi di jaar baaxul. Gàddaay bi nga xamante ni mooy cité bi ñu jàppee ñoom seen almadi, ñu ni tata bi du fa jaar ba mu indi woon fi xeexoo bu rëy. Lancé waat appel monsieur Macky Sall, son excellence, na ñëw gestu waa Yëmbal Nord.
Waruwaay di ab zone boo xamante ne dafa enclavé lool, mu jànkonteel itam ak ñàkkub kaaraange, ay agression ñu ko fay nemmeeku lu bëri. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba jógee Kër Massar dem ba Mbacké. Foofu nag xale yu bëri di ay élèves yu nekk ci classe examen, soo moytuwul daañu am jafe-jafe. Li ko waral mooy amuñu kayitu judd ndaxte déclaré woon leen ba ñuy juddoo. Tax sax ba kilifa yi yor njàng ma ca diwaan ga di sàkku ci kilifa yi waaye itam ci waajur yi ñu daal di jukk ci mbir mi. Papa Balla Gueye.
Jafe-jafe ci xale yoo xam ne amuñu kayitu juddu doon loo xamante ne mu ngi gën di bari ci Sénégal, rawatina ci département bu Mbacké. Ay ndongo yu bari ci école yi amee jafe-jafe tax na inspecteur Ousmane Cissé, nekk chef district commune bu Mbacké, teewaloon IEF bu Mbacké ci CDPE, di dellu di ñaax ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi ñu dugal seen loxo ci xeex bi ngir ëllëgu ndaw yi lee.
Ku ne xam na ni xale yi bu ñu jàngee ba yegg ci examen war a def CFEE ak entrée en sixième, dañ leen di laaj kayitu juddu te léeg-léeg duñ ko am. Bu ko defee dañuy obligé di def ay audience foraine. Loolu nag moo tax ñu ne nañu dajaloo encore ak acteurs yooyu de premier plan, waxtaan ak ñoom. Bu ko defee ñu xool yan dispositif la ñuy teg ba nga xamante ni dinañu mën a saytu xale yi amul kayitu juddu ci école yi, mais teel a jël ay matuwaay.
Ci yoon yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ngir daal di gën a ñaax directeur école yi ak seen mbootaay bi ñu duppee Collectif des directeurs d'école bu Mbacké, tax na nag ñuy woo ñi nga xamante ne ñooy officier d'état civil yi, ñoom itam ñu bokk ci lëkkaloo bile.
Pour ñoom aussi ñu xam lan mooy seen rôle dëgg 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 ak ban taxawaay la ñu war a am ci côté boobu. Donc li ñuy xaar ci ñoom rek mooy ñu Yombalal enregistrement à la naissance parents yi, mais aussi yombalal ko école yi, surtout ci cadre audience foraine yi, parce que ñun bu fekkee xale bi toog na lu yàgg amul kayitu juddu, ñuy def mooy directeurs yi ak parents d'élèves yi dañuy lëkkaloo ak service état civil, mais aussi ak tribunal pour yombalal kayit yi ndax xale yi mën a def examen.
Kayit gi naan volet 1 doon loo xamante ne lu am solo la te ñu war koo laaj saa suñu daal di amalee ab déclaration de naissance. Way juru ndongo yi nag, liñ leen di ñaax mooy ñu daal di koy denc bu baax a baax, su ko defee ñu mën a moytu jafe-jafe ci wàllum kayit yoo xamante ne day dem sax bañ leen di yebal ci tribunal ngir ñu daal di amal ay annulation ndax ay kayit yoo xam ne baaxul. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye daaneel ak màggal gi ñuy màggal tey, bés bi ñu jagleel douane ci àdduna bi. Ci Sénégal nag, xew-xew bi mi ngi doon amee sànq rek ca Ndar. Ci loolu sax, ki nga xam te ne mooy ministre des Finances et du Budget xam na ne douane nag kon ci at mi ñu gën di 2022 dugal na ci wàllum koppar lu toll ci 1300 milliards ci wàllum recette, maanaam 1300 milliards dugal nañ ko ci gafa nguur gi. Dañuy déglu ministre des Finances Mamadou Moustapha Ba ci micro Seyni Diop.
Ñoom at mii ñu passé 2022, douane boo xoolee ni ñuy xayma recette douane mooy ci wàllu liquidation toll na ci presque 1382 milliards. Loolu nag chiffre record la, ndax boo ko doon comparé 2021 yokk na ci lu ëpp 100 milliards. Ma ñëw delloo leen njukkal, sant leen, gërëm leen, ba pare ñaax leen ci liggéey bi ñuy jëm ba nga xam ne objectifu souveraineté budgétaire boobu ñuy wax dinañ ko atteindre, te douane pàcc bu am solo la ci. Maa leen di.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Nigéria lañ koy dooree. Foofu nag benn bombe moo fa éclaté, 27 ñàkk ci seen bakkan.
27 sàmmkat la ñu fàtt ca Rubuki, ca frontière beeg diggante état yi di Nasarawa ak Benue. Ñoom nag ñu ngi nekkoon ci dëkk boobee ak seen i jur bi bombe ba éclaté seen digg. Ab responsable police bu Nasarawa Nasawara xamal waa AFP ni ñu bëri jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, te boo mooy sax limuk ñi ñàkk seen i bakkan gën a yokku. AFP ne nag ay expert police ñu ngi enquête ngir xam explosion boobee fu mu jóge ak la ko waral. Waaye ab groupe ba nga xamante ne ñu ne ñoom ñooy teewal éleveurs yi dafa ne kalaate googee mu ngi jógee ci ab frappe wa nga xamante ne l'armée bu Nigéria moo ko def.
Mu fekk nag jamono jot ca Mali ñuy def xayma bilan opération yi nga xamante ne ñi ngi koy jëmale ci nii di terroriste yi depuis ci ndoxteel weeru décembre.
État major général des armées xam le ni faat nañ lu toll ci 60 terroriste ak juróom, teg loxo 42. Loole nag ñu ngi ko xamle ci ab communiqué. Kumba Sanjaan Fay.
2 weer yu mujj yi, armée bi ci réew Mali mu ngi xam ne tax na ba groupe armé terroriste yi amal ay perte yu bëri ci gox yi fari ci centre bi, naka noonu bët gannaaw réew mi. Opération yooyee, lu tollook 62 mission offensive la ñu amal, moo xam armée de l'air bi wala bi doxal ci suuf si. Neutralisé nañ lu tollook 65 terroriste, jàpp lu tollook 42 gox yu mel ni Tideku, Sofara, Boni, Douentza, Bandiagara, Tessit, Anzoko. Noonu xamle l'état-major général des armées ci ab communiqué. Bu weesoo opération yooyee, yàq nañ lu tollook 22 base logistique yu groupe terroriste yi ci yooyee gox, yàq it juróomi oto ak 34 moto, neutralisé 13 engins yoo xamante ne da doon tax ñuy amal ay explosion, jàpp ay ngànnaay yu bëri, ay chargeur ak munition, matériel yi ñuy communiquer ñoom terroriste yi ak yeneen yeneen yu sew yu ci mel ni ay uniforme militaire. Boobee opération tax na it ba ñu récupérer lu tollook 500 ci ay nag ak ki béy ak xar jox ko seen borom. Ay patrouille ñu defoon ko ci goxub Ansongo, ñu daal di escorté ñenn ci population bi, assisté it lu tollook 450 nit ak seeni jur. Ci nii ñuy waajalee 62 anniversaire up armée bu Mali bi, autorité transition yi ñoom jot nañoo dalal lu jege 20 avion de combat, ay drone ñu ngi ko defaree Turquie. Lépp nag ñu fas yéene koo jébbal militaires yi, ñu mën koo jëfandikoo bu ñu amalee ay front.
France moom jamono jooju dafa woolu ambassadeur am ba nekk ca Burkina ngir consultation. Loolu ñi ko xam le ñoo di ministre des Affaires étrangères bu France. Loole nag gannaaw bi ñu ne troupe yu France dañuy jóge foofu ca Burkina Faso di ruk fekki weer.
Leneen ci xibaar di Allemagne mi nga xamante ne fas yéene naa jébal waa Ukraine char Léopard 2 yi nga xamante ne diggoon na leen ko, fas yéene leen ko jox njeexitalu weeru mars jëm ndorteelu weeru avril. Ministre bu Allemagne bi lépp lu jëm ci wàllum kaaraange moo ko xamle tey ci suba. Demu nag njiit réewu États-Unis Joe Biden xamle itam ni États-Unis dana jox waa Ukraine lu toll ci 30 char Abrahams ak benn.
Njiitu réew Amérique bi woon Donald Trump moom dina dellusiwaat, dina mën a dellusiwaat ci réseaux sociaux yi, Facebook ak Instagram, gannaaw buñ ko ci génne woon.
Meta moo ko xamle. Meta nag di yëngu ci wàllum réseaux sociaux xamle ne ni démb ne ci ay bés gi ñu dëgmal dana jeexal li nga xamante ne moo di ni ñu suspendroon ay compte njiitu réewu Amérique ba woon 2 at gannaaw biñ ko fa jëlee ndax assaut ba amoon ca Capitole 16 ci weeru janvier atub 2021. Meta nag xamle ne loolu tekkiwul ne ku ne dañ lay bàyyi ngay wax li nga xamante ne moo la neex te di def la nga xamante ne naka sudul noonu. Njiitu réew Amérique nag ñu ngi ko génne woon ci réseau social boobee jamono ji nga xamante ne mu yoon ci boppuk États-Unis, ndax moom da doon encouragé ay farandoom ci cong ga nga xamante ne moo amoon ca congrès ba ca Washington.
Mooy biñ ko gagné woon, mu taxaw ne gagné wuñ ko woon, mu bañoon. Kon Georges, jërëjëf.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njóogu.
Li ci gën a fës di wàllum CHAN bay am ca Algérie.
Waaw.
Sénégal Mauritanie, quart de finale suba lay doon.
Ëllëg lay daal di doon ci bu 19h jotee di heure Ndakaar. Mën nañ ko tuddee sax derby diggante ñaar réew yi nga xamante ni daanaka ay dëkkandoo lañu. Ci lu jëm nag ci yoon googule sax, ñi nga xamante ni ñoo di équipe yi nga doon amal conférence de presse d'avant match. Dañuy dem ba foofule fekk fa suñ ndaw bu ñu fa yebal di soxna Soda Thiam. Soda Thiam, ñu lay nuyu.
Waaw Cheikh Tidiane, gannaaw ba ma la fayee, nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp. Jàppal ni nag waxtu wi ñuy waxanteeg yow nag, ñi ngi amal conférence de presse d'avant match ak Sénégal. Ka nga xam ne mooy tàggat gaynde locaux yi nag di Papa Bouna Thiaw, kii di milieu de terrain bi di Lamine Camara moo ko daal di gunge ñu jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi. Bu ñu noppee nag, waa Mauritanie ñoom ñooy daal di jël léegi rek bu 13h45 GMT jotee. Te ñu fàttali rek ni ñoom ñooñu ñu duppee les Mourabitoun, niki démb ci guddi la ñu daal di agsi fii ci Annaba. Ñu jàpp itam ni ki nga xam ne mooy tàggat gaynde yi di Papa Bouna Thiaw du mën a compter ci milieu de terrain bi di Elimane Cissé lu ñeel quart de finale gi war a dox diggante Sénégal ak Mauritanie. Joueuru jàmbaar bi nag ba léegi dafay yëkk ab métit ci pooj bi. Ñu wax itam ni ki nga xam ne moo di Mame Libaas Ngom moom it du bokk ci jile jongante. Moom it bu ñu fàttalikoo carton rouge ba mu amoon, ñaari jongante lañ ko ci daal di sanctionné woon. Waaye nag ki nga xam ne moo di Lamine Camara te mu génnoon sur blessure diggante Sénégal ak RD Congo, moom dina mën a bokk ci jongante gi. Naka noonu itam ñu am yaakaar gis ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ibra Diouf, moom mi nga xamante ni benn baaraam bi dafa amoon futtu futtu. Lu jëm ci jongante gu am solo gi nag, ñaari équipe yi le daañu amal rek seen tàggatu gu mujj laata quart de finale gi nga xamante ni niki ëllëg ci aljuma ji lañ koy amal bu 19h GMT jotee. Sénégal nag dina tàggatu léegi léegi bu 4 waxtu weesoo 30 simili heure Ndakaaru. Mauritanie topp ci bu 18h jotee heure Ndakaaru ba tey. Kon Cheikh, lii la ñu mënoon a jàpp fii nii ci Annaba.
Jërëjëf Soda Thiam di suñu ndaw bu ñu yebal foofule ca Algérie ci championnat d'Afrique des Nations. Jàppale nag match googule Sénégal dana ko amal ëllëg ci bu 19h jotee diggam ak ñi di waa Mauritanie. Ñu daal di waxtaanee yeneenu gaynde di gaynde yu jigéen yu Sénégal di yëngu itam ci wàllu football. Ñoom ñu ngi si tournoi UFOA ca Cap Vert, ñu jagleel ko senior yi. Sénégal nag moom dana tas ak ñi di waa Guinée Bissau ci wàllu demi-finale. Ni ki démb jigéenu Mame Moussa Cissé yi jot nañoo am ñetti victoire si ñetti jongante yi nga xam te ne ñu ngi ko doon amal seen digg ak Sierra Leone, 4 bal ci 1. Dañ ciy daal di déglu sax Mame Moussa Cissé di sélectionneur bu équipe nationale senior bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi ci micro Fédération sénégalaise bu football.
Waaw, bi ñu ñëw si tournoi bi, dañ ko jàpp woon pour ay match de préparation pour barrage yi nga xam ne foofu nañu jëm. Donc suñu objectif moo doon match bu ñu joué rek ñu def ko final, jëm ko gagné. Et Yàlla dimbal nañ ñu def ko. Xale yi vraiment def nañ prestation bu baax, am nañu 9 points ci poule bi, dugal nañu 12 buts, benn but rek nañu encaissé. Donc muy ratio bu baax si équipe boo xam ni vraiment dafa am ay ambition si compétition bi ak sur le niveau mondial. Léegi ñu tey ñu gis ci match tey bi nag Ginnaaw bi nu gagné ñaari match yu njëkk yi, déjà qualifié woon nañu, ñu ngi doon premier dans tous les cas. Tey ma jëloon option tourner équipe bi pour permettre joueurs yi nga xam ni dañu xaw a sonn ñu noppalu, ak ñi nga xam ni joué guñu ñu am temps de jeu pour que équipe bi mën a tolloo si wàllu niveau sur le plan physique et sur le plan tactique. Ñu gis nag début bi xawoon na metti tuuti parce que amoon na problème automatisme, amoon na problème rythme, mais si biir match bi plus ñuy dem, raté nañ sax penalty si biir match bi, mais après xale yi taxawaat nañu tax mentalement, tactiquement, physiquement, imposer seen bopp, surtout si deuxième période bi ba mun a gagner 4-0. Ñu leen di féliciter pour effort yi nga xam ne ñi ngi koy def. Vraiment ñi ngi comprendre lan mooy compétition de haut niveau et ñu leen ci féliciter pour tous les efforts yi nga xam ne moom la ñuy def pour yegg si niveau bi tey.
Jàppale nag Sénégal moom diggam ak Guinée Bissau lay dal di doon geneen demi-finale bi. Cap-Vert mi ko organisé dana tas ak ñi di waa Gambie. Mauritanie nag moom rek la ñu daal di éliminé gannaaw match de poule yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofu ci tournoi googu nga xamante ni ñu ko daal di jagleel équipe nationale jigéen ñi ci wàllu tournoi UFOA.
Cheikh, dañuy wéy ba léegi, wéyal kon dem ba Ndar.
Fekk fa ASC Jàkkaarloo, moom moo di championne départemental ci wàllu nawetaan yi. Ñoom nag jot nañoo am ndam seen digg ak ñi di waa Médina Marmial. Gannaaw loolee, ñi nga xam te daal ñoo di autorités yi, am na li nga xam te ne promettre nañ ko ndaw yi. Ñu ànd ak Ousseynou Diop.
Jàkkaarloo bu zone 4 mooy championne départementale bu ODCAV bu Saint-Louis. Ndaje la boo xamante ni biñ koy amal, xumbati yu bari amoon na ca. Ginnaaw ba ñu jogante 120 ci ay simili, kenn gañewul, dañu dem ci nag ci tir au but. Foofee nag la Jàkkaarloo mujj jël ndam li. Ñi nga xamante ni ñoo yore ODCAV bu Ndar di ko rafetlu, Mamadou Ba.
Jàpp ni waruñu ñëw rek football dem ñibbi. Yow da waroon organiser quand même 2 fan yoo xam ni ay journée de vaccination la woon.
Adjoint au maire bu Saint-Louis mooy parrain bi 10 at a ngi nile. Nee nag dinañ gën a xaar seen tànk tubéy ngir jàppale ndaw ñi jëm ci wàllu lii di tàggat yaram, rawatina bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy taxawal.
L'équipe municipale dirigée par le maire Mansour Faye mi ngi liggéey pour yokk terrain, yokk nañ ay terrain de football, yokk construire nañu ñaari terrain de basket ba réceptionné ko, construire nañu mini piscine olympique ba réceptionné ko.
Ci wàllu stade bu bees bi ñu war a tabax ci Ndar itam, loolee yéy na ci yàb bi jàppal ni mbir yi daanaka sotti na.
Waa stade bees bi bare na ñu ñëw proposer ñu partenariat, mais def naan fi ak 2 ba 3 weer maximum daan leen demandé ñu indi ñu ay offre ferme. Suñ ko amul, ñu def système bi yëpp muy système appel d'offre.
Jàkkaarloo nag Médina Marmial la daal di gagné ci lu jëm ci wàllu tir au but 5-3. Équipe bu ni mel mooy champion départemental bu ODCAV bu Ndar. Ndaje bi lee xumboon na lool. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Kon mbokk Alaaj Njóogu, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Loolee Sud Quotidien nee nañu moo sabab ndaje mi ñu ubbi démb ci Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi, 16 chef d'état ak ak i chef gouvernement ñoo ngi ci dëkk bi ngir war a teewee ndaje mi ñu tuddee Dakar 2, mu di ab sommet bu ñuy waxtaane nees di def ba tàqale déndub Afrique bi akub xiif. La ñu fay waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci nas ay pexe ba Afrique mën a mënal boppam ci li muy dunde, mu di souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi di Sud Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Afrique mi ngi sàkk pexe. Kàdduy président de la République Macky Sall mi jiite commission Union africaine ci journal bi, muy wax ne dundal continent bi farata la lu jàmp. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamalit 6,000 milliards yu waa Banque africaine de développement fas yéene dugal ci programme bi fii ak 5 at yi di ñëw. Ñu ñëw ci Soleil national mi xëy ñëw moom it ci sommet bu Ndakaaru bi ñu jagleel souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall joxe na ñeenti ponk yi nga xam ne jàpp na ne buñ ca sukkandikoo, Afrique dana mën a mënal boppam ci li muy soxla ngir di ko dunde. La yéenekaay bind ci xëtam mu njëkk ne lu ñeel mbirum sécurité alimentaire ci Afrique, Macky Sall gàddu na xeex bi def ko xeexu boppam. L'Observateur ne ko moom njiitu réew mi, bi mu jëlee kàddu gi ci ndajem démb ma di wax, wax na ne ngir souveraineté alimentaire mën a jàppandi ci Afrique, il faut que dañu koy jaare ci mbay mi. Wax na it ñeenti yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dooleel mbay mi ci Afrique. Lise ko nañu teg na baaraamam it ci lu jaaxal ñu bari ci Afrique ak ni muy dunde. Nee na Afrique continent la bu bari suuf suñu mën a bay, waaye ba léegi taxul mu mën a mënal boppam ci li muy dunde. Le Quotidien nañu fii ci Sénégal, kuréel gii di Conseil national de sécurité alimentaire wax na ne bu ñu moytul lu ëpp 1 million yi doomi aadama ak 300 Ci am jafe-jafe lu ñu mën a dundee ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal L'Info mi xëy di waxtaane wopp joo xam ne li ñu ci wax bariwul, waaye mi ngi faat ay bakkan yu baree bari, mu di hypertension artérielle. Yéenekaay bi nee nañu fii ci Sénégal, ñetti nit yoo wàññi kenn ka dafa hypertendu. 100 nit yoo jël ci ñi hypertendu, 50 ci ñoom rek ñoo xam li leen dal. Ci ñoom 17 ñoo cay faju. Ci 17% yooyu di faju, 10 rek ci ñoom ñoo cay contrôlé wu. Ku wax wopp tudd garab. Libération mi ngi ñuy xibaar ne section recherche bu Kër Massar teg nañu loxo démb ab réseau bu mag bu fa newoon boo xam ne ci ay faux médicament ci la yëngu. Gendarme yi fekk nañu fa ay faux médicament yu baree bare. Am na it ñeenti doomi aadama yuñ ca tegaale loxo ba ñoo nga leen garde à vue. Réewum Sénégal ak réewum France, enquête dina kay nee nañu am nañu léegi ak déggoo gu jëm ci extradition judiciaire, maanaam doomu tubaab bu am lante ak yoon ci réew mi, ñu yóbbu ko ca France tëj ko fa. Doomu Sénégal bu defug léexóor ca France, ñoo ndi ko ci réew mi tëj ko fi. Enquête di laaj convention boobee ndax du instrument bu yees buy mën a maye ñuy toppee ak di traqué ñiy defi ñawteef. Pastef, parti bi seen jiit Ousmane Sonko, moom la L'Observateur xëy di càmbar aw melokaanam. Moom yéenekaay bi mi ngi waxtaan ak lu ñu to comportement bu Ousmane Sonko di comportement guerrier wala comportement nit kuy xaru. Li mu ne woon def na testament, waajal boppam bu nuppi. Vox Populi nee nañu gaay mi ci parti bi di waa Pastef topp nañu ay tànkam. Birame Souleye Diop mi numéro 2 bu parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu yokku na ci xar mi karaw. Birame Souleye Diop nee na Ousmane Sonko def na testament bu nuppi, ñuy def nañu suñu bos, pare nañu ci lépp, Ousmane Sonko rek la ñuy déglu, fu mu ñu joxañ ñu xool fa. Ñu xooli xët mu njëkk journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne ku yóbbu séentu ak lëngoo mu dik alliance ci diggante APR ak Parti démocratique Sénégal ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ni ñu doxalee ca ba ñuy folli Aminata Touré ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu doy na ci sëkk ab takk te doorul ci loolu. Lépp a ngi tàmbalee ci gise bi amoon ca Qatar ci diggante Karim Wade ak Macky Sall. Macky Sall ndax am na ay moyens yu ko mën a may mu jàmmarloo ak yi ko sëkkatal guddi yi ñu toll? Direct News moo xëy di laaj yi nu mel. Yi ko sëkkatal, yéenekaay bi nee nañu moo di coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak la ca topp, waxi troisième mandat gi ñuy ŋawta ŋawtee ka jaabaa jonge ci réew mi ak dundu gu seer gi tere nelaw ñu bari ci askan wi. Askan wa yeewoo ca tefes ga ca Mbuur jommi nañu démb. Ubbi L'Observateur, benn femme moo fa dem ci armée ca quartier bu tefes, sulli fa néew benn xale bu am 2 at, dagg loxo ba ba noppi jël la des ci néew ba sotti ci essence, bëggoon koo taal ba far feeñ.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu àndaloon ci li ci yéenekaay yi. Ñu fàttali comme ni ñu ko waxee sànq rek ne RFM dina ànd ak yéen kan bu 4 heures jotee 16 heures ci conférence de presse bu Serigne Bassirou Gueye newoon fi procureur de la République ñeel mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko. Kon daañu leen ko dégtal en direct kon ci RFM. Tax sax ba tey jii seen émission Yoon Wi, El Hadj Assane Gueye, émission Yoon Wi tey 3 heures lay démarrer, 15 heures du nekk 15 heures 30, dañ koy avancé tey jii ndax li Serigne Bassirou Gueye war a janook taskatu xibaar yi. Kon 15 heures la Yoon Wi di doon. El Hadj Assane Gueye di ci dalal tey Alioune Tine.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg seeg yéen léegi kon mbokk yi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaane di nag nguur gi ak mbir yu bëri di jafe-jafe yoo xam te ne war na ko jànkonteel, mu ñeel mbirum dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, wante itam dossier Mimi Touré, dossier rapport Cour des comptes, naka noonu tam grève transporteurs yi. Noonu yëpp ba njàngat lañ ci mën a def ak niñ ko mën a saafara. Ngir waxtaan ñu mën daañu ci ànd ak Assane Seck. Assane Seck di politologue, nekk tam jàngalekat ci université yi. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Alaaji Ndiogu.
Maaleykum delloo ziar bu baax Assane Seck. Daañu tam ci waxtaan wi ak Momar Diong di taskatu xibaar, nekk tam njiitu yéenekaay bi tudd Le Vrai Journal. Momar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ndiogu, di nuyu Assane Seck moomu ma sekkal waxtaan bi, di nuyu itam seeni auditeurs.
Jërëjëf. Yow sax la ñuy tàmbalee waxtaan wi Momar. Gis nañ ne jamono ji mbir yi ak dossiers yi bëri na lool ci nguurug président Macky Sall, moo xam mbirum Ousmane Sonko, mbirum transporteur yi, grève yi ñu amaloon bu yàgg, dund wàllum dund bi, waaye itam mbirum Mimi Touré. Yooyu yëpp, est-ce que nguur gi mën naa jànkonteel yooyu yëpp te mën na cee génn?
Foofu nga yeggalee, foofu lay tàmbalee, c'est-à-dire defe naa jafe-jafe yi bi ci gën a fës mooy fii Sénégalais yi toll ci wàllu dundin. Ci wàllu dundin, wax dëgg Yàlla, réew mi tar na lool ba am ay jafe-jafe. Léegi nag loolu bu amee dafay faral di indi xët-xët, c'est-à-dire réew mu toll ci ay jafe-jafe ci wàllu dundin dafay gaaw a tàbbi lool ci ay jafe-jafe. Xam nga boo ko seetee ci la loolu la président Macky Sall xamoon ba bi mu fi taxawalee gouvernement, mu ne gouvernement d'attaque et de combat la. Daal di leen sas nag ñu taxaw ci li ni këtt ni jonn muy dundulu Sénégalais yi nuñ ko wàññee. Waaye gis nañ mesures yi ñu ci jël, benn am na ci yoo xam ne nañ ko waroon appliquer, appliquer wuñ ko noonu. Beneen ba ca des itam mooy gis nañ ni que li ñu wàññi ci yenn njëgu dundin yi néew na néew boo xam ni Amul impact bi mu war a am ci ni Sénégalais yi di dunde. Rax ci dolli, bu yàggul rek gis nga yokkute bi am ci wàllu essence bi, nga xam ni loolu mën na am mu am njeexital ci yeneen produits de consommation courante yi. Boo ci boolee nag mbiru location, nga xam ni dafa ëlëm Sénégalais yu bëri. Léeg-léeg sax nga gis ku yor payooram, benn xaaj ci ñetti xaaju salaire bi dem ci mbiru location. Yooyu yëpp dafay indi jafe-jafe. Te bu fekkee loolu dafa am, gouvernement bi itam dëgmal ay dossiers yoo xam ni mën na tax ñi taxaw jàmmaarloog moom lëkkaloo, loolu dafay mat a bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy, gis nga bi rapport de la Cour des comptes génnee sur la gestion du fonds Covid 19, gis nga ni société civile moo woote woon daje fële ci place de la Nation le 30 décembre. Waaye gis nga na ca kujje gi demee. Donc opposition bi ñu nekk ci wàllu politique bi mu lëkkale ñu bëri. Beneen bi itam, gis nañ mbiru Ousmane Sonko bi mu fi yëkkatoo en mars 2021. Li nguur gi waxoon mooy ñett jóg fu ne ñu yëngal ko ci réew mi, du défendre Ousmane Sonko leen taxoon a jóg, waaye dañu nekkoon ci contexte boo xam ni ci wàllu koom-koom dafa amoon ay jafe-jafe. Parce que dafa fekk ñu doon dund Covid bi am restriction.
ay couvre-feu ak couvre-feu beeg yow
Ñu bëri lañ doon yëngatu yàqu ba nga xam ni mer nañu guuxoon ba bi loolu jógee ñu laaxaale ci mbiru Ousmane Sonko ba yëngal réew mi. Mais contexte boobu moo fi nekk tey. Donc muy lu mat a bàyyi.
Kon mën nañ ne situation bi fi mu nekk nii, c'est pas favorable au pouvoir. Booy xool sax, xëy na ñi nekk ci opposition bi sax lay gën a favoriser, ñoom ñoo ciy gën a gis seen bopp.
Boo ci boolee nag, boo ci boolee yëngu-yëngu yi ñu nemmeeku fan yii ci secteur u transport, gaa ana ajadugum nañu seen grève bi. Waaye buñ ko dàbbaliwaatee, dogu ci niñ ci dogoo woon ci fan yii ñu génn, mën na am njeexital laalaale yeneen secteur. Loolu yëpp nag bu dajaloo ci ab gouvernement bu war a jàmmaarloog loolu, defe naa ay jafe-jafe lañu jëm ci kanam. Moo tax gouvernement bi war a bàyyi xel non seulement contexte bi, mais aussi bàyyi xel dossier brûlant yi nga xam ni bu ci nekk mën na lëkkale ñu jàmmaarloog moom.
Nañ ne waatee ak yow wéyal waxtaan wi, Momar. Laata loolu dañuy ànd ak Assane Seye. Assane, dégg nga Momar campé na situation bi, wax ci lépp loo xamante ne dossier la ak situation bi, contexte bi. Tey jii, ndax yow ci sa gis-gis, nguur gi am na mën-mën boo xamante ne ak capacité ba nga xamante ne dina ci mën a génn ci situation bi nga xamante ne moom lay jànkonteel, di situation boo xamante ne jafe na lool?
Jërëjëf Alaaji Ndiogu, maa ngi nuyuwaat sama xarit Momar, di nuyu mbokku auditeurs yi ñuy déglu yëpp, di leen ñaanal jàmm. Suñu xoolee nguur, buñ koy wax ci ay banqaasam rek lañ koy gisee, mooy maanaam tëralinu li ñuy wooyee gouvernement, tëralinu li muy wooyee justice am ak tëralinu li muy wooyee assemblée. Mais bu ñu xoolee ba ci biir, dañu gis ne que Ousmane, côté ñaari camp ñoo taxaw. Bu fekkente ne dañuy xool rek fait, parce que du ma dellu siwaat fii li Momar wax, mooy ingrédient, maanaam mbir yooyu nga xam ne ñi ngi taxaw nii sunu kanam, di ay fitna, di ay
jafe-jafe ak jafe-jafe ay jafe-jafe yu askan wi di jànkonte.
ay situation yoo xam ne ah Voilà, ay jafe-jafe yoo xam ne nekk na sunu kanam. Man si li ma bëggoon gën a xuus mooy, bu ñu seetloo, dañu taxaw jàkkaarloo ak ñaari camp yi jàmmaarloo. Kenn ku ci nekk taxaw si sa wet. Te mbir mi moom mooy que dafa am kenn koo xam ne moo leen war a àtte, muy justice. Justice boobu nag, moom ci boppam moom dafa xaw a naxas. Je pense que ñoom seen bu kooku Sénégal kenn ñëpp xam nañ ko, defoon nañ fi ay assises depuis ñoom Téliko ak yooyu ba tey. Mais naxas boobu tey la waalo gën a aay. Ndax dafay naxas saa su ne bu fekkente ne am na nit koo xam ne waay politique la, wala bu fekkente ne ay mbir yoo xam ne la, maanaam daal mbiru gouvernance la, mooy alal boo xam ne ñëpp ko bokk. Suñu xoolee ñaar ñii particulièrement, justice amu ci doole, c'est-à-dire daf ci naxas lool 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 lool. Ba tax ne suñu jëlee ci ñaari côté yooyu yëpp, nguur moo ci am doole, moom mooy yore yooyu. Kon nag nguur bu fekkente ne moom mbir yi li nga xam ne li ñëpp bokk, maanaam li fi mujjee am, bu ñu seetloo rek li nga xam ne li fi mujjee am mooy ay Cour des comptes ak ay OFNAC ak yooyu yëpp, loolu nga xam ne moom la ñëpp bokk, bu fekkente ne ñoom dinañ ko am ñoo xam ne dinañ ko mën a jël ba pare dara du leen ci fekk, waaw, loolu benn problème la boo xam ne day naxasal justice. Bu fekkente ne tamit Ousmane Sonko côté am, soo ko déggee ak li ñu wax ak li mu tontoo ba ne moom kat man mii kat du ma dem wuy, man mii kat du ma wuy, même bu waxul du ma wuy ji, partisan sax ne du wuy ji.
Mais loolu dañuy gis ne que tamit loolu day naxasal justice, ndax loolu su boobaa tamit benn défiance autorité la. Mais suñu seetloo nag, kii war a jubbanti mbir yi, c'est-à-dire war ñu fi tegal justice boo xam ne dina mën a garantir nit ñi am confiance ci moom. Mais bu fekkente ne moom taxawalul justice boobu, mais su boobaa dañuy jàpp ne que tooñ nga yëpp ci moom la jógee. Parce que man su may bëgg a wax li nga xam ne moom laa gëm, dama jàpp ne que problème bi tout au fond ci problème mu ñun suñu état yi ni mu demee la. Ndax état bi ni mu tëddee, foofu laay wax nekk que su ñu jógoon pour régler problème bi, du tey, du problème bu ñuy régler ci benn claqué, ci benn fitasu rek. Duñ taxaw rek fitasu rek régler problème bi. Mais loo xam ne la dañuy xalaat ci ay na ay xalaat yu bëri yoo xam ne jot na fi tëdd depuis boobu ba tey, ñu koy xalaatee si nguur war ko tëddee, parce que depuis état ñun bañ jógee ci wàllu ci tubaab bi ba tey, nguur yi ñu yore dañooy xaw a naxas si côté boobu, ndax dañuy jël yëpp méngale ko ak benn nit muy président de la République. Su boobaa muy falaka folli ay nit yoo xam ne ñoo nekk ci justice. Loolu dafa am benn naxas buy naxasal yoon ak justice ci suñu dëkk. Su loolu amee nag, nga xam ne ba xam ne justice amatul doole boobu, mais ku nekk war naa mën a taxaw défier ko. Et défiance bi boo koy xool léegi, attitude défiance bi dañu yàpp Ousmane Sonko. Parce que en réalité.
Mais yemul sax ci justice bi, daanaka c'est global, c'est un global ak yooyu, une situation globale de défiance en vis-à-vis de l'autorité.
Défiance bi da ngay seetlu ne que ci ñu ci bëri ci waaye gouvernement bi lay jóge, ndax bu fekkente ne Cour des comptes wala benn magistrat convoqué nag wala soxla kenn ci côté boobu, et que kooku kenn mënul fexe ba mu mën dem wuyu ji, wala mu du ci wax, wala du kenn du ko mën a topp, mais loolu foofu la problème défiance bi njëkk a nekk. Ensuite, évidemment, bu fekkente ne yow borom kër, bu fekkente ne ñi ngi défier sa autorité ci sa biir kër, c'est-à-dire sa kilifteef ci sa biir kër, mais bu ko kenn défier rek ci sa njaboot yow, bu ko keneen défier du poser problème.
Nañ ñëwaat ak yow léegi, Assane.
Donc niveau boobu lañ toll.
Nañ ñëwaat.
Autorité boobu ci biir état.
Waaw.
Moom laa ko bëgg a.
Nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat yeggali waxtaan wi, Assane. Laata loolu dañuy àndaat ak Momar. Momar, situation yi, ndax gis nga ne nguurug président Macky Sall am na pas-pas ak mën-mën bu mën a tax ba nga xam te ne situation yi dina ci génn kon ci anam yi mu waree, dina du indi benn jafe-jafe, dina ci mën a génn situation yëpp nga xam te ne moom lay jànkonteel jamono ji?
Gis nga, réew am na jafe-jafe yoo xam ne bu ko dëgmalee, dafa am ay bànqaas yoo xam ne ci ñoom la ñuy xaare ñu dox tànk jàmm ba lépp dal. Bànqaas bi ci njëkk mooy wàllu yoon. Xam nga Assane mi ngi koy wax léegi. Xam nga yoon ñetti ponk lañ ko dénk. Dañ ko dénk ci mu jàmmal réew mi ci lu jëm ci wàllu politique, ci lu jëm ci wàllu social ak même lu jëm ci wàllu koom-koom. Ñaar ñoo xam ni sax dañuy yëngatu ci wàllu koom-koom, bu ñu fekkee dafa am lu leen boole, justice moo war a taxaw pour àtte leen. Noonu la demee ci wàllu politique, noonu la demee ci wàllu social. Or ni ñu gisee justice ñu bëri mooy justice bi dafa xaw a jeng ba nga xam ni kóolute bi nit ñi waroon am ci moom, xëy na amuñu kóolute bi ñu mel. Muy benn. Ñaareel bi, beneen bànqaas bi ñuy faral di sukkandiku bu réew tolloo fii mooy société civile. Société civile bi nga xam ni ñoom dañu nekk ci ay organisation di ci yëngatu. Waaye li ñu seetlu mooy société civile boobu d'abord dañoo féewaloo, bokkuñu kàddu, bokkuñu gis-gis. Am na ci sax ñoo xam ni nguur gi xëy na dafa jàpp ni ci kujje gi la ñu gën a jege. Ñeneen ñi itam am fu ñu féete, am nu ñuy waxee, ñi ci kujje gi jàpp ni nguur gi la ñu gën a jege. Xam nga kon boobu société civile bu jógee ni day tox jox jàmm, dina am lu ci sooxe. Waaye dafa am nag lu Yàlla baaxee Sénégal, ñu war cee sant bu baax a baax a baax. Mooy loolu ñuy wax société civile authentique.
Kilifa diine yi. Kilifa diine yi.
Société civile authentique mooy kilifa diine yi. Gis nga bërki démb bi nga xamee ni transporteurs yi taxaw nañu temm di defante gouvernement bi ci seen grève bi. Mais benn kaddu xalif général des mourides moo tax ñu tegandugum seen grève bi ci suuf. Te kasaalika noonu la mës di demee.
Même événement mars 2021 yi bi kilifa diine yi ñoo réglé problème bi mu amee ba jaxasoo, ñoom ñoo wax rek mbir yi daal di saafarawu, daal di tekkaaral waat.
Diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall itam bi mu fi jaxasoo ba mbir yi mel ni tulleeg màlle, xalif bi moo leen boole fii ci Massalikul Jinaan. Mbir yi dal. Donc ci ñooñu la ñuy xaar li nga xam ni moo mën a indi dal ci biir réew mi. Waaye nag loolu terewul ñuy woo acteurs politiques yi ñu xoolit ñoom it seen kaddu. Parce que am na kaddu yu ñu fiy jékki yoo xam ni wax dëgg Yàlla, loolu day yee fitna. Xam nga boo déggee ku naan mortal combat, léeg-léeg nga dégg ku ne rapport de force la, léeg-léeg nga dégg ku ni par la force, mu neex leen mu naqari leen, président Macky Sall dina def troisième mandat. Bu jëree sax ñu jaar seeni néew dinañ fa jaar def ko. Mais yooyu day indi fitna ci réew. Donc ñoom il faut que aussi qu'ils reviennent à la raison.
Kilifa diine yu itam, comme na ko nañ ko yàgg a defee, jógit ñoom it wax ci tàkk jàmm pour réew mi am jàmm. Parce que xam nga lu tax nag, Njóogu? Gis nga lii nga xam ni feeñ na ci suñu réew, muy xéewal boo xam ne dañuy ñaan Yàlla mu saawaan baawaan.
Pétrole ak gaz.
Muy gaz ak pétrole. Mën na Sénégal def jóge ci baax ba faw, waaye ñaan ñu ko Yàlla, mais mën na aussi yàq Sénégal.
Am na ci yeneen i réew.
Parce que gis nañ réew yoo xam ne ba fa feeñee, yëngu-yëngu am fa ca wàllu politique. Am na ci ñoo xam ne dañoo jaar ci porox ndoll bi, dal di yokk ci xar mi karaw ba réew ma, ba état ba nërmel. Parce que état bu ndërmel boobu moo leen di arranger pour bu ko defee li nga xam ni xéewal la, muy pétrole ak gaz, ñu mën koo exploiter, du ñu am état boo xam ni war nañu mën a jokkalanteeg moom ba mbir yi jaar ci yoon.
Jërëjëf.
Donc loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Xam ni Sénégal bi ñu nekk léegi ute na ak Sénégal bi ñu nekkoon. Dafa am yu fi feeñ, ñu bëgg ko war koo jariñoo, am ñu ci teg seen bët, te xëy na boo moytuwul dinañ sotti ci xar mi karaw pour rien que rek mbir yi jaxasoo, bu ko defee ñu exploité ko te Sénégal duñ ko jariñoo.
Jërëjëf Momar, amiin amiin. Jërëjëf Momar Diong, ñu koy sant koy gërëm. Momar Diong di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu yéenekaay bi di Le Vrai Journal. Daaneel ak Assane Seck. Assane, tey ak situation bi nii, ndax président Macky Sall am na toujours possibilité contrôler waat situation bi, wala fi mu toll nii mën nañ ne régime la buy daanu, buy jeexal, boo xamante ne jafe-jafe yi du saafara waaye dafa nar di gën a yokku? Ba ban nga ci gis ci ñaar yooyu?
Waaw, mais man xam nga man ñaar yëpp mun naa ko gis, ndax benn bi bu njëkk bi damay gis ak ni que li leer ba ma leer ba leer, bu ñu xoolee rek def bëgg a def analyse, maanaam xayma ci wàllu politique, dañuy gis ne que Macky Sall na mu war a téye mbir yi, contrôler situation comme ni ñu koy waxee, c'est-à-dire na mu war a téye mbir yi, téyewu ko. Su ñëwoon borom kër, maanaam dafa mel ni li mu yoree dafa mel ni am nu muy yëngatoo ci loxoom. Te loolu li koy gën a sonal nag moom mooy li ma doon wax léegi, ndax fi nga xam ne foofu la ñu war a wéeru pour moom mi nga xam ne mooy sax président de la République am ndëgëralaay bi tax mu mën a di yëkkati gendarmerie, di mën a tëj ak yooyu, muy justice. Mais kooku moo xaw a naxas, moom laay wax léegi encore. Évidemment li fi des rek moom mooy que beneen banqaas bu ñuy wooyee société civile, muy maanaam ñoo xam ne daanaka bokkuñu fenn te bokkuñu ci parti yi, te nga xam ne dañoo bëri lu si nekk nekk na ci, parce que espace la, ku nekk mi ngi ci biir foofu. Ñooñu am na taxawaay boo xam ne war nañ ko taxawee. Si lañ ci gis démb ba fan yi rek.
Mais Momar, ni mu ko waxee, société civile bi tey jii gars yi wóolootuñ leen, doylootuñ leen ba nga xamante ne seen i wax wala seen i jëf xëy na du indi dal ak yooyu, comme ni ko Momar Diong waxee sànq.
Foofu la problème bi nekk, ndax société civile bi Momar Diong wax léegi authentique, société civile boobu muy sunu kilifa yooyu. Sunu kilifa yi, kilifa dañ koy topp rek ci matit, ci matam. Ndax dama lay wax ne la que kilifa yooyu ñun mënuñu leen taxaw toujours di wax ne ci la ñuy sukkandiku. Ndax kilifa yooyu duñu institution. Il est vrai que maanaam dañ leen jox cër. Xam nga cër bu fekkente ne wekkuwul ci foo xam ne dañ ne la boo ko joxewul ñu dal sa kaw, comme ni nguur di taxawee, par exemple gouvernement ak yooyu. Foofu laa waxee nag ñun bi ñuy tëgg suñu état yi, moom laa doon wax léegi. Dañ ci mooñaalewuloon sëriñ bi. Mais donc sëriñ bi léegi rôle bi ñu ko doon joué loo, soo gisee ba su maam Abdou Aziz rôle bi mu doon joué par exemple. Mais rôle boobu moom moo ko joxoon boppam. Et bu ñu demee ba ci biir encore plus ñuy gën di avancer, tant que sëriñ bi mi ngi nekk modèle, mais sëriñ bi su boobaa dinañ mën toujours di ko topp, dina mën a nekk di jouer rôle boobu. Mais plus ñuy avancer day mel ni rôle boobu day commencer di effrité wu, parce que dañuy gis benn émergence benn jeunesse boo xam ne dañ leen di wooye dañu violente. Mais jeunesse boobu, quelle que soit violence bu ñu mën ci am, dañu nekk porteur de ñoom benn idéal boo xam ne ñoom seen façon de doxalin noonu la demee, bokkul ak peut-être ñun suñu génération peut-être avant ñoom.
Jërëjëf.
Et que de ce point de vue là, c'est là où la foofu laay wax doon waxee léegi ne que am na phénomène bu xam ne dafa mel ni dañuy commencer di leen démystifier. Tant bien que même su fekkente ne ba tey Am nañu doole ba nga xam ne moom lañ am war a am ba tey, parce que Ñu jox leen ko.
Jërëjëf Assane. Jërëjëf, jërëjëf Assane.
C'est indéniable.
Jërëjëf, ñu lay sant di lay gërëm Assane, waxtu wi dab nañu. Ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom Assane Seck di politologue, nekk tam jàngalekat ci université yi, del tam di gërëmaat Momar Diong di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi tudd Le Vrai Quotidien. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi. Ñu gërëm Abdou Thiam ak Ibrahima Ndour ci production, Awa Mbaye ci chef d'édition, naka noonu tam Mame Astou Kane ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Mais Cheikh, foo nekk?